Temps yële ñu génn it wax nañ fi ay fraude yu amoon ci ay ticket restaurant. Ah, dégg naa ñu avancé ay chiffres di wax, ñiy wax 300 millions, ñiy wax 400 millions. Mais li xew dëgg-dëgg lan la? Ñun, man directeur général, sama directeur ak sama directeur des ressources humaines bi nga xam ni wàllu ticket yi ci direction bi lañ koy gérer, dañu seetlu ni am na ay prestataires yoo xam ne seen factures yi, suñu daan am 3 millions par mois, gis nañu weer bi am nañu 8 millions. Bu ñu daan am 2 millions, weer bi am nañu 6 millions. Ñu ne ah, lii laaj na taxaw xool lan moo ko waral. Biñ ko gëstoo, ma def benn analyse bu ndaw, ma jël comme 2018 jeex na, li ñu dépensé yépp ci 2018 ci wàllu ticket, ma gis ni weesu na suñu jëloon agent yépp, ku ne jël sa nombre de tickets nga consommé ko. Loolu du IPRES rek la am ay ticket restaurant, subvention boo xam ni conseil d'administration moo ko accordé personnel bi, mu toll ci 37 500 par mois yoo xam dafa lay permettre ngay nekk ci restaurant d'entreprise bi. Bi ñu gisee facture yooyu di yokk, ñu def taxaw seetlu, xool, gis ni effectivement am nañu ay soupçon ni am na ay fraude. Automatiquement prestataires yi mu concerné, ma suspendre leen. Le directeur de l'audit est là, ñu ni ko na def audit, xoolal ñu à peu près lii xew lan la. Bi mu defee auditam, mu ni effectivement gis nañ ni li ñu commandé ci ay tickets ak li nga xam moom lañ distribué waroo na, am na benn gap bu ci am boo xam ni il faut ñu seet lan la. Man lii nag du sama xaalis, kopparu askan bi la. Kon ni may def mooy naa porter plainte contre X. Ñu porter plainte ñaari yoon, benn bi ñu porter plainte ci DIC, beneen bi au niveau de la sûreté urbaine. Ah, ñiy wax nag ni dañoo bëgg a xam enquête boobu fan la toll, wala directeur général na ko gaawal, ah, xëy na dañoo xamul nan lay yëf yi di fonctionner. Ñun bu ñu xasee ba porter plainte, actuellement question boobu mi ngi ci loxo justice, lu mu ci wax moo ci am. Ñun luñ ci mënoon a décider it, justice lu mu ci décider moom mooy am. Kon mënuñu jamono ji lu dul déglu. Mais li may dalale xelu nit ñi, mu nekk information officielle, mooy que ni du tey, du démb, du bërki démb, yàgg na ñi ngi seen ay audition, ñi ngi seen ay enquête, te incha allahu taala loolu ñoom dinañ ko élucider. Kon si tënk, ñun ñoo gis ni am na lu leerul suñu bopp, ñu def lu audit, porter plainte, toog di déglu justice, te incha allah justice dina ko leeral ci wàllu ticket restaurant yi. Wante nag ku bëgg a jaxase xelu nit ñi, yaay di bind di wax way ah ticket yi kat ba ñu waxee ni def nañ ko ba léegi, xëy na dafa am ñu ñuy protéger. Au début dañ doon bëgg sax gëmloo ni directeur bi si la bokk. Bañ demee ba mu leer seen bopp, ñu ne xëy na dafa am ñu mu bëgg a protéger, moo tax leeralagu ko. Mais justice nag moom mooy leeral loolu lan moo ci am. Montant yi ñuy avancé nag, xëy na ñoom dañoo am xam-xam ba xam ñaata la, waaye man mi ñun ñu nekk ci au cœur xamuñu, xamaguñu montant bi fu mu toll. Wante li wér te wóor mooy eggul ci montant yi nga xamante ni ñi ngi koy avancé.